Xam naa sëriñ Xaadim a nekk si xarale gi, sëriñ Fallou Gumbala moom ñëwagul. Sëriñ Xaadim, xam naa ni bu fekkee ni élément bi pare na rek nga jox ñu ko, bu ko defee ñu laaj imam lii moom nii lañ koy firee wala firee wuñ ko nii, lii noonu la demee wala demeewut noonu, ndax it Sénégal fi mu toll nii dañuy dafa baax.
Waaw.
Bu Assane Mesere waxee dara si pénc mi, am ñu gëm li Assane wax. Bu non. Imaam daa war a taxaw kat ni Assane de lii mu wax amut. Te bu ko si kenn topp, bu ko si kenn gëm. Li mu wax lépp ay nar la. Bu ngeen ko toppee gëm ko dina leen sànq.
Sànq, amul
Mais buñ bàyyee Assane lañ naan ah man de sama yoon nekku si. Su boobaa dina dem ba am ñu solo si mbedd mu Assane mi, su boobaa yow da nga ko layoo.
Amul werante.
Suñ seexu naa ndax élément pare na.
Watiini.
Ngoog.
Maa ngi giñ ci awra bu taxawee ba dëgër këj, mel ni garabu tiin. Wa zeytuuni, ak man yu bay génne ci moom ratax mel ni olive, diw olive. Wa tuuri siniina, ak xoor yi mel ni ay montagne yu xeer. Wa haazal baladil amin, ak payum jigéen mi nga xam ne foofu laa wóolu, fa lay denc li may denc. La xadd ca dëgg-dëgg fii laa taxaw man Yàlla, xalax naa bind insaana doomu aadama fi ahsani taqwimin, ci melokaan bi gën a mat.
Sëñ Xaadim, kontaan nañ. Mi ngi noonu sëriñ Xaadim, sëñ Watiini moom kon lii lay firi. Man kon mu si doon ñaan sama soxla fu ma jëm, ndekete moom wu de loolu da koo ñemee. Kii nekk ak ay taalibeem nii, sëñ bi fees baas fees del nga naan.
Waxal na Yàlla lu mu waxul de, Yàlla de waxul lii moom.
Déet.
Yonent bi it firéewu ko nii.
Kii ab sëriñ la nekk ay taalibeem.
Moom kenn képp moo ko firee nii ci àddina, sëriñ bi moo wax la ko.
Lii.
Lii mu wax nii.
Non, loolu ñemewu ko.
Ay xalaat la firi de, waaye firiwul alxuraan de.
Lii mu wax di Watiini demeewut nii.
Maa la ko wax. Moom lii la ci gis nee na. Xam nga san dafa am loo xam ne boo koy waxal nit da ngay njëkk a laaj lii bu demee ci penc mi lan la leen di jëriñ. Maanaam wax jëriñ moo tax ñu di ko def. Wax bu dul jëriñ mais warul génn. Léegi wax ji lan la mën a jëriñ? Dara. Yàlla subhanahu wa taala yonent bi la yónni sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy firi it firil na ko saxaaba yi pirin mu leer. Saxaaba yi firil ko taabiina yi, taabiina yi firil ko taabii taabii ba fii ñu toog nii te ba bés penc noonu lay demee. Li ñuy tuddee attiin ak zeytuun ak tuuri siina, yooyu ay barab la yu nu xam ak ay fruits yu nu xam. Attiin mooy figg, benn fruit la bu neex dañ koy lekk. Zeytuun ñépp ko xam mooy olive. Sunu boroom ci alquran léeg-léeg dafay waat ci nit, léeg-léeg mu waat ci garab, léeg-léeg mu waat ci jant, léeg-léeg mu waat ci weer, léeg-léeg mu waat ci asamaan. C'est-à-dire waat na ci lu nekk, lu ko neex la ciy waat. Waat na sax ci jamono wal asr, waat na ci Màkka wa hada al baladil amin, waat na ci tuuru Sina mooy xeer wi yonti Yàlla Muusa gisante woon ak sunu borom. C'est-à-dire yooyu la jël dem moom ci ay xalaati boppam, mu def kii sàkkaraw góor, jox kii sàkkaraw jigéen, te montant mënoon na leen a jox lu gën a kawe loolu. Waaw, am na boroom xam-xam yoo xam ne biñ ne wëttiin, ñoom ci seen mbaax ak bëgg Yàlla, xam nga lu ñu ci gis? Jàkka ji yunti Yàlla Nuuxin nekkoon.
La ilaha illallah.
Wa zeytuun, jàkkay yonti Yàlla Isaa ja ca Jérusalem.
Moom mu gis ci ab sëy.
Waaw.
Awra góor ak jigéen.
Waaw, mu ngoog. Wa tuuri siniin, jàkkaay yonti Yàlla Muusaa ja.
Allahu akbar.
Wa hada al baladi al amin, jàkkaay yonti Yàlla Muhammad ji ci Màkka. Xoolal ñaari xel yi niñ sori. Ñee seen lépp dañ ko delloo ci yonent bi.
Ñee bëgg nañ Yàlla de, Ñee bëgg nañ Yàlla ak diine de.
Jeex na, moom mu jël lépp delloo ko ci jigéen.
Jigéen ak góor sëy ba naan awra wi la wóolu.
Voilà, te loolu Ah.
ba denc ko ca. Mu ni awra wi la wóolu ba denc ko ci.
Non, daa am message bu mu bëgg a jàllale rek.
Mais biir kay xanaa kay biir la ñuy denc.
Waaw, Yàlla ci biiru jigéen.
Moom kay Biir bi la war a wax, dana biiru jigéen bi si la ko denc.
Waaw, ca ruuxu mu jigéen ba la ko denc de.
Waxuñu si biir bi ba léegi.
Déedéet, ca biir biiru jigéen ba, maanaam biiru jigéen. Sunu borom dafa defaat beneen pavillon. Pavillon boo xam ne ruxum la tudd, fa la nit di nekk. Bu fa nekkee da koy muur nii ak benn bâche. Bâche boobu moo tax doomu aadama mën a nekk ci biir di foo di def lu nekk, te li ngay def dara du yegg ci moom.
Du ko déranger.
Yaay jaa ngi lekk di naan di lii lu wex Mais du ko laal parce que moom daa am benn pavillon buñ ko dugal.
Dara du ko laal. Même weex yi ngay lekk ak yu naan yi.
Dara du yegg ci moom.
Kaani yeeg yooyu yëpp du ko laal.
Dara du yegg ci moom. Kaani gi lenn ay tax mu def tuuti effet ci moom mooy buñ ko traité liquide bi day jaar ci butit bi nga xam ne Dafa bokk ci liy alimenté xale bi.
Bu koy romb
Loolu rek la, waaw. Mais ci deram bi nii, deru liir bi ak deru yaay ji du ñu laalante. Ndax xale bi, pavillon bi ko Yàlla dugal ci biir biiru yaayam, pavillon boobu du kole ci kawam. Mi ngi mel ni yow nga dugg sa néeg, toog ci sa sànke. Gis nga sànke bi ni mu lay wëree ci lal bi, noonu la ñuy couvrir xale bi ba nga xamante ne yaramam du riisanteeg yaramu yaay ji. Mën naa ni ci biir di tëb, di périer, di def lu ko neex te du am benn jafe-jafe. Kon biiru jigéen la Yàlla sécuriser, di fa denc la mu wóolu. Waaye su fekkee yow léppi alquran loo jël da nga ko bëgg a delloo ci sexe ak sëy, loolu da ngay dem ba ñi ngay waxal ñépp ci sëy rek la seeni xel di jëm.
Waa ñee de, bu man de ma fa nekkoon, ma fa jógee naa xool benn jigéen, ma xëcc ko ne ko waa kaay kaay ñu xool watiini ji nu mu demee.
Gis nga, ah sawar laa gis nga de. Waaw, parce que message bi loolu Loolu mooy message bi.
moom kat loolu la leen wax.
Te loolu du Firig aaye bi, loolu aw déggin la ci moom kese.
Moom moo leen ko wax de. Kese.
Maanaam firi ak déggin du benn. Maanaam aaye bi dañ naan la lii mooy xaqiiqa bi, lii lay firi dëgg-dëgg, lii la tollool, lii nga ciy déggee. Moom nag au lieu mu déggee ca la gën, mu déggee ca ay awra góor ak jigéen yuy dajee nangam nangam, ci ñoo xamante ne nii amaan na ñor ga war a ne ci ñoom, bu fa newul ku génn mën nga fo. Parce que ku xam dimension boobu ñu koy waxee.
Ay di joxantey loxo di kontaan ndax ay sëñ bi, te sëñ baa ngi waxtaan ci awra, ñu ne sëñ bi ay.
Waaw, parce que dimension bi mën na laa yóbbu ba nga defee ne ànd boobu du aay, ndax da ngay jàpp ne lépp Yàlla la. Te comme li nga waxee léegi, nga ñëw naan ko ñu xool watiini bi.
Watiini.
Te fekk du loolu, firiwul loolu.
Watiini moom.
Moom nag nee na loolu la ci dégg, mais Yàlla moom waxul lool, yeneen waxul lool, mbooleem gaa yu baax yi kenn waxu ci lool. Alquran ëpp na lii ñu koy misaale. Te sunu borom du taxaw ci dara, sukkandikuwul ci dara, da koo soob mu bind doomu aadama. Yàlla bind na te fécondation bi amul. Yonte Yàlla Isa amul baay, amul baay. Léegi anati ah amul baay. Yonte Yàlla Isa dafa juddu noonu ci yaayam rek, xanaa kon bokkul ci watiini. Yonte Yàlla Isa amul baay. Soxna Mariama dafa xëy rek, Jibrilul Amin ñëw ne ko buur bi subhaanahu wa taala mi ngi lay jox doom, ëf ko ci biiram bi.
Allahu akbar.
Yonte Yàlla Isa ba fii may wax ak yow amul baay. Kon Yàlla sukkandikuwul ci dara pour mu def ko. Wane na kéemaan bu nekk. Yonte Yàlla Aadama amul yaay, amul baay, Yàlla da koo bind. Kon xanaa génn na ci suuratu tiin googu, bokkatu ci, ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Waaw, lu mel nii nga koy wax ci penc mi, lu muy jariñ?
Moom laa la wax sànq, ma ne la wax balaa génn ci penc da ngay natt wax ji, est-ce que lii mën naa jëriñ wala déet. Mais wax wax ba pare ñu ne wax ji luy njëriñam, loolu taxul woon nit di wax. Dañ doon wax pour jëriñ. Su wax mënul jëriñ dañ koy bàyyi. Fa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Fàttalil gaañu, ñu ne waaw, mu ne ndax fàttali day jëriñ, mais fàttali bu dul jëriñ dañ koy bay sëriñ. Saafara guy jur jàngoro dañ koy arrêté.
Kon daal boo dajalee say taalibe wala nga dajale mbooloo wala ñu jox la benn conférence daal, boo toogee wax leen lu leen di jëriñ.
Yàlla nee na, yonent bi nee ba pare, xola na nekk lu leer loo xam ne ñoom dañuy dem ci texte ba gis ko mu ne fàng ñu fekk ka fa. Wa illaa bu dee am nga loo leen bëgg a wax lu biire, sëñ bi bu ko yóbbu ci pénc ma, parce que loolu saw déggin la yow kese.
Loolu déggin.
Kese yaa ko ci déggee. Te bu doon gaañu baax ñu duñ ko déggee noonu ñoom. Ñoom seenu déggin danañ ko yóbbu fu gën a yàllaaye, foofu nga ko yóbbu.
Foofu nga ko yóbbu.
Juñu naa la ne la am na ñoo xam ne biñ ci bëggee génne seenaw déggin, ñoom dañoo jël yépp delloo ko ci barabu Yàlla yu sell yi. Au lieu ñu delloo ko ci sàkkara, ñoom dañ koo delloo ci jàkkaay ñeenti yonent yu nu xam.
Ñeenti yonent yi.
Yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàpp naa ne déggin yu mel nii lu mat a moytu la di ko tas ci pénc mi, te su boobaa mën na am nit ki du ci jëriñu lu ko jëriñ ci diine.
Am na solo. Léegi kon kii jar naa Bàcc bàccal wala
Croix. Waaw, xanaa ñu baal ko, corriger ko rek, baal ko.
Non, kon nañ ko croix, fekkee jërul bàcc bàccal. Sëñ Fallou Gumba la. Kon kooku imam bi nañ ko croix, xool penc mi liñ siy wax penc. À partir de sortie bi daal, bépp ustaas buy génnati wax yeba nga xool la ngay wax, ndax boo waxee dara dinaa la indi fii, te fii lañ lay corriger, ndax ñoom mënuñoo jàng jàng ba ni am nañ ay taalibe te mokkuluñ. Waaw.
Am na tamit bu ma doon wax keroog bi ñuy wax ci nodd yi, am na benn mbokk bu ma dégg mu commenté ne ah kay mën nañu nodd ci foo xam ne nii du jàkka. Non, ah kay, kenn waxula du ñu nodd fu dul ci jàkka. Tukkikat bu ne ci àll day nodd.
Parce que kooku woowul kenn, mais day nodd ngir am yiw. Waaye ki ñuy wax mooy koo xam ne këram du jàkka.
Yaa ngi sa kër tëdd sa sijaada ak tànk. Kër nga wax de.
Jàkka jay woote muy woote, loolu moo dul dëgg.
Yow de bi nga waxee kër nga wax.
Kër laa wax, kër gu dul jàkka. Xam nga kër mën nga fa def jàkka.
Waaw.
Moo tax ma préciser ne kër gu dul jàkka.
Gu dul jàkka.
Mag ñi daanañu def kër def fa jàkka. Mais kuy tukki ci àll. Benn saxaaba moo laaj yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah, man de tukkikat laa te damay nekk ci àll bi bëgg a julli, te ndax mën na maa nodd? Mu ne ko noddal. Mu ne ko: ah, àll bi man kese fa nekk. Mu ne ko bépp garab bu dégg sa nodd gi, bépp objet bu dégg sa nodd gi, yowmal xiyaam day ñëw seedali ci kanamu Yàlla ne yow daan nga julli.
Allahu akbar.
Mais kooku noddul pour woote.
Noddu pour woote.
Parce que xam na ne fa muy noddu kenn du ko fa fekk, moo ki garab dong la.
Ah.
Waaye nag am na aw tiyaaba.
Mi ngi noonu.
Waaw, jërëjëf.